Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari walta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Kon ñi ngi wéy fii ci Rabat, ñi ngi wéy ci di waxtaan ci diwaanu Sayrul Qalbi, ñi ngi ci xarful xaa'i ca tàmbali bayt mu njëkk wa xabaani, di li nga xam ne xafiya bi raa la. Mu ne xabaaniya xayru naasi birran wala xarwa, alam yaku xayral alamina wala sharwa. Tontu la mooy balaa. Wa qad jituhu wahnan wa shibli wa ma jatha siwaana lada actaabihi wifqa ma ahwa. Fa xaatabtu maxbubi wa kittu li qurbihi ixaalu liqa xayri lwara niltuhu safwa. Fa qultu wa inni mugraqun fi widaadihi salaamun salaamun ala man yarkabu tirfa wal qaswa. Xabaani mooy may na ma. Xabaani ya xayru naasi, gën ji mbindeef may na ma birran ak mbaax. Nga def ko ñaari taawil. May na ma la ma doon sàkku birran ngir baax gum baax rek, wala may na ma ak mbaax ma am birru, tëbb na ma ko. Mu ne wala xarwa, te loolu nag ak tumuranke nekku ci, ndax ku baax ku maye lu baax te mooy gën ji mbindeef, loolu tumurankewul. Alam yekku ak ndax nekku mu moom yonent Yàlla Muhammad xayral alamin di gën ji mbindeef, wala charwaat amul nirale, kenn nirawut ak moom. Kon kay su ma mayee birran tumurankewul. Waqad jiitu dikkal naa ko yoon wi wax nan ca digg guddi 1963. Wa shibli, man ak sama doom. Shiblu mooy lionceau, doomi gaynde bu ndaw. Wa ma jasaa te gób te boofut, maanaam gappari sukkut siwaana kudul ñun ñaar la daa aataabi ca buntu néegam ba, wifqa ma ahwaa, ca kem na ma ko bëggee woon. Mooy bim junjoon ci xasida yi passé, wéet na te wéetaay ga jaaxalu ko ndax lijaaba la koy won. Mi ngi nii moog doomam Xaaj Abdoulaye, ñoom rekk fi nekk di siyaare. Mu ne fa xaatabtu tama waxe mahbubi, kuñ sopp sama, man sama soppe bi, habibi, mahbubi ak habibi benn la. Wa kittu te dem naa bay waaja li qurbi yi ngir jegeem nga, i xaalu dana ma jortu, a xaalu itam wér na, liqaa xayril wara dajeeg yonent Yàlla Muhammad faf niltuhu am naa ko safwan cig sell. Maa ngi wax ak yonent bi, jege gim jege dem na ba ma foog ne sax dama dajeeg moom en fait tuut siyaare. Fa qultu tama wax ci xaal boobu, maanaam situation boobu, wa inni ta mbir moom man muxraqun kuñ labal laa fi widaadi ci géej ak cofeelam. Ma ne ko salaamun, maa ngi nuyu ala man yarkabu ci ki nga xam ne daf daan war a tirfa naaru góoram wa wal qaswa ak gëléema ngëm tudde woon qaswa. Waaw, maa ngi lay nuyu. Salaamun alayka ya rakiba tirfi wa ya rakiba al qaswa.
Mu ne tawahamtu, defle naa, mooy dem ba foog ne tawahamtu anni man qad masastu, laal naa fi'lan Muhammadan, Muhammad. Dafa mel ni dafa dem ba mel ni dama koy laal. Wa anaqani, te doqwante naag man jahran ci lu feeñ. Wa taabatas, teey na lii ñeel ma ngir loolu almaswa, sax ga ca Madinatu Munawwara. Dama dem ba j'avais l'impression que daal laal naa yonent bi, doqwante naag man, te sax du lu na bu lu feeñ la. Mu ne dëkk ba nag neex na fee. Taabaliya maswa ak taabaliya sawa u yëpp benn la. Mu ne salaatun ala xayri alxalaayiqi Mustafa albaraya alladi qad xattama zulma walbalwa. Yal na Yàlla yokk yonent bi nga xam ne mooy gën ji mbindeef yépp, di kuñ tànni mbindeef yépp, Mustafa albaraya alladi, ki nga xam ne qad xattama, moom tojoon na azulma, tooñ bi xewoon bi muy laata ñëw, wal balwa, ak musiba yi nga xam ne ñoo tegaloo woon ci nit ñi. Xattama du toj rek, mais toj bu mokk rupp lay doon. Waaw, mi ngi nuyu yonent bi, te yal na Yàlla julli ci yonent xayril xalaayiqi, mbindeef yi yépp nag, nit ak jinne ak malaaka. Waaye daan nañ ko wax ne comme yonent, comme Alxuraan wax na ñoo xam ne dem nañ ba bam ne ulaayka hum xayrul bariyati, mu ne ko nit dina gën sax malaaka, ndax ci bariyatu lañ bokk. Salaatun ala xayril xalaayiqi Mustafa al baraya alladi qad xattama zulma wal balwa. Moom daawul tooñ te daawul dimbale ku tooñ, yonent Yàlla Muhammad. Te dafa wax ne sa mbokk su tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Saaba yi ne ko buñ ko tooñee mun nañ koo dimbale, bu tooñee nag? Mu ne dimbale ko mooy nga dox digganteem ak tooñ, loolu mooy dimbale ko. Ndax Yàlla dafa wax ci hadisul qudusi bi yonent nettali ne Yàlla moo ne inni xaramtu zulma ala ibadi, ala nafsi, wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu, maanaam fala tatazalamu. Man sax, man Yàlla sax xaraamal naa tooñ sa bopp, maanaam duma tooñ, te def naa tooñ muy lu xaraam itam ci seen diggante, bu leen tooñante de. Yàlla moo mënta tooñ, ndax bàyyi rek dana firi ne tooñ mooy nga soppandiku ci moomeelu keneen ci lu ko neexul. Yàlla nag moom moom lépp. Salaamun alayhi min xadimin mutayyamin min aqsa bilaadi algarbi lil Mustafa al mawa. Maa ngi nuyu yonent Yàlla Muhammad, nuyoo bu jógee ci bëkk néegam, liggéeykatam boo xam ne cofeel moo ko gëlëmloo, maanaam dafa bëgg ba xamatul fu mu jëm, bëgg yonent bi, bëgg diineem ji. Nuyoo baa ngi jógee min aqsa bilaadil gharb bi, jógee ca fa gën a sori ci Afrique de l'Ouest, lil Mustafa, jëm ci yonent bi ki Yàlla tànn, al mawa, kii tàppuwaay pour man-man. Maa ngi koy nuyu, maanaam maa ngi yóbbaale nuyoo waa Afrique. Waxoon na ca fi passé ne wa Ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadanna'i lahu wal aqariba. Alayka salaatullahi summa salaamuhu xayaatiya la tasima fiha wala laxwa. Mu julliwaat ci yonent bi, sàkkul ko yokku teraanga ci Yàlla, mooy salaamu, di ñaan nag gannaaw bu mu jullee ci moom, tawassul ci moom, ne xayaatiya, sama dund bi yépp, maa ngi ñaan laa taasima, Yàlla bu def bakkaar, fiiha, nekk ci, wala laxwan, du caagen caaxaan bu amul njëriñ. Yal na Yàlla def sama dund bi muy dund bu sell.
Alayka salaatullahi summa salaamuhu fa xubbi dawaaman lil amini wala lahwa. Mu dellu seeti julli ci yonent bi salaatan wa salaaman, ne fa xubbi, sama cofeel gi ma sopp Yàlla yoon, sopp gi ma sopp yonent bi, te mooy sopp Yàlla rek, dawaaman ci lu sax, lil amini, ñeel yonent Yàlla Muhammad, Yàlla wóolu, Yàlla na sax, wala lahwa, te dara ci po lu ca dugg. Léeg-léeg nga dem gis loo xam du fo, mais nag daf koy niru. Benn waaye nee na ma dañuy nekk fii di dajale, di invité, di dajale ay cotisation pour gàmmu sàngam ci biir Ndakaaru. Buñ demee ba jour J bañ daje, ñu nekk fa di gërëmante ba njël jot. Yonent du ci am benn wàll daanaka. Xam nga fo lay niru. Moom mu ne xayaatiya fa xubbi dawaaman lil amini, yonent rek laa bëgg, wala lahwa, fowma. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa taxfadu nasli an dalalin wa an igwa. Mu daal di julliwaat ci moom, ñaan ko ne ko wa taxfadu, Yàlla na nga wattu, maanaam ci sa barke Yàlla na Yàlla wattu nasli, samay doom, an dalalin, walis réer, wa an igwain, ak walis bewal. Sama njaboot, Yàlla buñ réer, Yàlla buñ bew. Bew ak ixwaaw ci xel lay nekk. Mu ne wa waddaatuhu wa damcu yajri sababatan ala xiina laa yujdi bukaau lfata jadwa. Mu ne nag wa waddaatuhu, te ma tàggu ko nag, ndax ngan lum neex neex ñibbee ci tegu. Moo tax yooyu yëpp bi mu fi jaaree, wa waddaatuhu, ma tàggu ko nag, ñëw naa, maanaam toujours ziare ba muy mujjale day ñëw tàggoo dem. Wa damu, te mbir moom rongoñ bi, yajri, mi ngi daw, ma ngi jooy, sababatan, ngir cofeel gu ma sopp ki may tàggu. Ala xiina laa yujdi, ci temps boo xam ne du jëriñ, bukaa ul fata, jooy ak as cam, jadwa, njëriñ. Daanaka jooy amu ci njëriñ, waaye maa ngi jooy. Booba 63 la, 72 itam jooy na, ou 13 mooy bu mujj ba. Bale nag fekke ma ko, waaye bii moom daanaka dañ ko xaw a sax téye, moo ko tax tere egg ci suuf. Wa waddaatuhu, te ma tàggu ko moom yonent bi, astawdiu, mbir moom dana ma dénkaane, dana ma dénk Allaha, Yàlla, indahu, fa moom. Lu may dénkaane? Shahadata xaqin, seedu gu ma seede dëgg. Arfudu, ne man danaa bañ ashirka, bokkaale, wal ahwa, ak bànneex yi wuuteeg diine. Waaw, maa xam nga da nga gis sax ku am téere bind astawdiu huna shahadata an la ilaha illa Allah, wacc ko fa dem, shahada ba day continuer rek. Mun moom nag ba muy tàggu yonent bi dafa dénkaane tawxiidam. Waaw, ne nañ xam ne moom shirk waxu ca dara, hawa nafsi waxu ca dara. Shahadata xaqin arfudu shirka wal ahwa. Mu ne fa ashhadu, mu matérialise ko, fa ashhadu anna Allaha la rabba gayruhu wa Taaha imaami almustafa sanadi al aqwa. Mu ne fa lama dénkaane shahadatu xaqin, moo tax ashhadu, dana ma seedi te dëggal ne anna Allaha, naka Yàlla, Allah, la rabba, déet benn borom, bépp xeetu borom, xayruhu, ku dul moom di lu am. Wa Taaha, te yonent Yàlla Muhammad mi ñu wàccee ci moom Taaha ma anzalna alayka alquran li tashqa, mu bokk ci turam yi, imaam yi mooy sama njiit, moo jiitu ma topp ci, al Mustafa ka di kuñ tànn, kooku sanadi mooy sama wéeruwaay, al aqwa, ba gën a dëgër. Maa ngi seede ne Yàlla rek kay borom, te yonent Yàlla Muhammad mooy sama njiit, mii sama njiit, mooy sama sukkandikuwaay itam, maanaam jiitalu ma ko di ko fakkatal. Wa Taaha imaami Mustafa sanadi, sanadi bi mooy xabar ji. Wa Taaha imaami Mustafa, jumlay lismi jooju mooy mubtada mi.
Fama shaaqani rab'un bu'ayda firaqihi wala shaaqani najdun wala shaaqani arwa. Fama shaaqani nammloowuma, maanaam jógee fenn namm ko, mooy shaaqani nangam. Rab'un ab pakk, bu'ayda firaaqihi gannaaw bu ma jógee foofa yonent nekk, ba ma déparé Medina tàggu ko, amul benn pakk, benn terrain, benn barab boo xam ne jar la ti ma di ko namm. Namm ga yépp jox naa ko foofa. Wala shaqani najdun, te Najd gi nga xam ne réew la moo xam ne réew mu yàgg bari ay histoire la, ay nettali ki, ay waykate ki, ay nguur ki, ay yëpp bépp, Najd googa duur ne moom lay namm gannaaw bu ma jógee Medina. Wala shaqani arwa. Arwa mi ngi mel ni rek ñu ne hindun, kinaaya la ci turu jigéen rek ci arab, waaye kii moom lim ci jublu ne rek amul dara daal ci pàkk yi wala nit ñi. Pàkk yi Najd moo ko jëmmal, arwa nit ñi, arwa moo ko jëmmal. Amul ci dara loo xam daal léegi mën na maa yóbbooti. Dénkaan naa suma tawxiid, wéral naa ko, namatuma fenn. Wa man bi riyaadin min jamalin wa xudratin, non, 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 wa ma bi riyaadin la bàyyi waxoon, wa ma bi riyaadin, wa ma bi riyaadin min jamalin wa xudratin wa tiibi hawain wa hiya fi rutbati alquswa, fa hal hiya tusli an aqiqin wa xandaqin wa uxdin wa salcin aw arisin wa ma arwa. Mu ne wa ma bi riyaadin, la nekk Riyaad yépp, Riyaad bu tey nga xam ne tabax yaag jardin yaag yépp, min jamalin ci xataar, wa xudratin ak netex mooy verdure yi, wa tiibi hawain ak jaww ju neex, waxe te kat moom fi rutbatil quswa ma ngi ca daraja ja gën a kawe ci foofu. Ndax loolu yépp, fa hal hiya, ndax Riyaad moom bu mel noonu, tusli dana mu rekki, dana tax nga fàtte an aqiqin walis quartier biñ naan Aqiq ci Madina Munawara, wa xandaqin ak xandaq biñ mës a gas foofu ngir ximaaya lislaam, wa uxdin ak jabalu Uxud ak xeexoo ba fa xewoon, wa salin ak sala mi nga xam ne ca barab yàlla foofa, aw ërisin ikay biiru ëris, wa ma arwa ak lam nandal ci jamono yëpp. Riyaad rafet na waaye mënumaa fàtteloo yooyu. Wax ji am na zahir, am na baatin. Wallahi xam nga Lamine Gueye mës na dem Moscou, Khrouchtchev mu reelu mi naan xanaan ko see seen ñuulaay bi ndax ñàkk saabu la, maanaam sa idéologie bi nga bañ ànd ak ñun ndax dangaa amut. Loolu la ko Lamine ne ko li ngeen am yëpp ci saabu mënumaa fóot ba mu weex. Fa hal hiya tusli an aqiqin wa xandaqin wa uhdin wa sal'in aw arisin wa ma arwa. Am na benn téere boo xam ne taarixu Madina Munawara la, mboolem amaakin yooyu yëpp dafa la koy saraal, bàyyi ko indiwaale woon ci aj benn bés. Wa taaba muqaami ba'da daaka bi makkatin xalaali xatimun wal maqaamu lana aqwa. Mooy fu mu dem rek ñu xalal ko. Kon léegi jàppare Medina ñëw na Màkka, mu ne wa taabata teey te neex muqaami sax gi ma sax gannaaw gi baada daaka gannaaw Medina bi makkatin ci Makka. Mu ne na Medina neexee ma ñëw Makka itam sama séjour neex lool. Ndax lan? Xalaa wéet na lii ngir man xatimun xatim wal maqaamu te maqaamu Ibrahima aqwa wéet na lanaa ñeel ñu ñëw foon ko amul sax buuxante. Xatim mi mooy diggante boobu, diggante ruknu bi ak mu ndigg soosu daal mooy xatim. Daa nga de. Kon nag neex ak séjour am moom wax na la ko, mooy amul buuxante yi muy def yëpp amul buuxante.
Xajarul aswad mi ngi nii dafa wéet. Day de maqam Ibrahima mi ngi nii wéet wéet. Wal maqaamu lanaa aqwa nag soo ko xóotalee mooy maanaam kenn xëccëwut ak man maqaama. Aqwa mooy wéet. Xalaali fële dafa waxoon xalaali mooy wéet na, fii nag xalaa neex na lii ñeel ma sujudun sujud bu sell inda babika ci sa bunt bi yow Yàlla, xaashian mbir bu may aji toroxlu. Sujud naa sujud bu neex, sujud bu neex na ma. Xam nga yonent bi alayhi salaatu salaam daf daan wax Bilaal yenn temps yi du ko wax ne noddal, daf ko naan arihna biha ya Bilaal, noppal ñu ci julli. Waaye xam nga julli ku koy def korwee boo gaawantoo këpp këppal ne uf dem, xam nga kooku julli du la noppal. Moom nag daf ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, tax mu daan wax Bilaal arihna biha, haa googu ci salaatu la dellu. Xalaali sujudun inda baabika xaashian usailu mbir moom dana ma ñaan di ñaan rabban borom bi nga xam ne jël la màgg na sha'nan ci mbir lanaa ñeel ñu afwan, maanaam afwan lanaa sujoot naa sujoot bu sell, toroxlu naa la, maa ngi ñaan, maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jéggal ñépp. Xam nga arab day am léeg-léeg nga feeñal damir wala nga nëbb ko. Suju inda babika, kii mu ne rabban te kenn ki lay wax. Uqabbilu yumna alxaqi jalla jalaaluhu, uqabbilu yumna alxaqi jalla jalaaluhu li axduwa subla alhaashimi almustafa xadwa. Aha, tawaaf naa maqaamu Ibrahima wéet na, léegi julli naa, léegi ñaan naa Yàlla afu, léegi nag ñëw naa ci xajarul aswad. Uqabbilu dana ma foon yumnal xaqi ndeyjoor baa moom ndeyjooru Yàlla bi jalla jalaaluhu li axduwa ngir na ma topp na ma roy sublal haashimi yi yoon yi yonent Yàlla Muhammad kii haashimi yu jaar, maanaam sunnaam nam ka daan defee laa ko defee, waaw gi waaye daf ko cee yokk. Al Mustafa ka di kuñ tànn xaswan ak roy ni yonent ajee rek noonu laay ajee. Foon naa ko ndax daf ko foonoon. Ñu ne Seydina Omar ibn Xataab mas naa ñëw foon xajarul aswad ne ko wóor na ma ne aw xeer nga, doo jëriñ doo lor, su ma gisutoon yonent Yàlla Muhammad di la foon du ma la foon. Kon nag firi na wax ja, comme yonent foon na ko rek, moom booba la nekk lu ñu war a foon. Si Abdullah ibn Omar am na ko ne gis naa ko muy buuxante bay bori foofu, continuer rek ni foog mu foon ko. Waaw. Li zamzama lil mizaabi lil xijri li safa safa liya awqaati bi jahriya wan najwa. Safa sell na li ñeel ma awqaati sama mboolem waxtu yi bi ma nekkee Màkka, bi jahriya ci li feeñ ma feeñal ko, wan najwa ak li nga xam ne dama koy deyaale feeñalu ma ko. Bo li zamzama ba may naan zamzam, lil misaabi ba ma taxawee ca ron misaabu rahmati, lil xijri ba ma nekkee ci biir xijru Ismail, li safa ba ma yéegee safa jëm Marwa, yépp safa liya awqaati, su benn waxtu naxut. Uraddidu dikra Allahi la shay'a gayruhu amaami wa xalfi misla man xaqaqa almahwa. Mu ne maa ngi daw Safa ak Marwa, uraddidu mbir moom dana ma baamu di wax di waxaat zikrallahi tudd Yàlla. Yàlla mu ne laa shay'a de dara xeetu dara gayruhu ku dul moom, ma di ko tudd wala mu am. Amaami wa xalfi sama kanam ak sama gannaaw yépp, la shay'a gayruhu misla man xaqaqa kem koo xam ne dem na ba dëggu ci al mahwa far seedu lépp lu dul am ak Yàlla gi. Wasaluhu sitran wa afwan Wa tawbatan wa hadiyan wa tawfiqan wa sawnan ala al aswa. Mu ne wasalu, dana ma ñaan ko nag moom Yàlla, sitran, sutura su spécial, moo tax waxul a sitra, sitran, wa afwan, ak njéggal gu spécial, wa tawbatan, ak tuub gu nangu gu spécial, wa hadiyan, ak am njub bu spécial, wa tawfiqan, ak tawfiq dëppale ma ak càkkutéef bu spécial, wa sawnan, ak ñoŋeel, anil aswa, walis yu ñaaw yi, ñoŋeel ma. An laa jàngoon, mais alal aswa xëy na waaj xam na lu tax mu def. Maa ngi koy ñaan wa nay la qabulin, ak nag am qabul min fu gu jógee ci moom, lu ma def rek Yàlla accepté ko yépp, ma ñaan naa ko. Wal fawza, ak texe nag ci àddina ak alaxira, wa rida, ak ngërmaaneem lu mag la, wa ridwanu min Allahi akbar. Ma ñaan ko nag ba ñaan ko nag cappacoli, wa ru'yatuhu, ak gis ko moom Yàlla, wastal jinaani, ca digg aljanna, kama ahwa, kem na ma ko soppee. Wa inna alladi qad radda Taaha li makkatin sa yarjiu Ibrahima lil Mustafa al mawa, te def na ko. Mu ne xam nga ñaare dañu wax ne booy déparé fenn wax inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maadin, Yàlla dana def nga dellu fa. Ñu bari bu ñuy déparé Màkka dañ koy wax mbaa sax fuñ bëgg a dellu, moom la tadmin fii. Mu ne wa inna alladi, naka Yàlla mi nga xam ne qad radda, delloo si woon na Taaha yonent bi, li makkata, ci Makka, gannaaw bu mu gàddaayee te digoon na ko ko, sa yarjiwu, xal si naa delloo si itam Ibrahima, Ibrahim Ñas, lil Mustafa, mu ñëw ci yonent bi, almawa, kay tàpp waayam ba tey, maanaam lii du sama ziyaare bu mujj, te dellu na. Ala Ahmad al Muxtaari min indi rabbihi salaatun wa taslimun yatibu bihi almathwa. Mu ne ala Ahmada, yal na nekk ci yonent bi, almuxtaari, ka di kuñ tànn ki, min indi rabbi yi, jógee ca boromam, salaatun wa taslimun. Yal na Yàlla julli, yal na Yàlla dolli xéewal ak teraanga ci yonent bi, taslim boo xam ne yatiibu, dana ca teeyee, dana teeyee bii ci moom almaswa, sax gi, maanaam sama nekk dafay teey. Alayhi ma al ali alkirami wa sahbihi salaatun wa taslimun yafiidu biha aljadwa. Mu julliwaat nag, mais boole ci aalu nabi yi ju tedd ñi ak asxaabu nabi yépp, salaatan wa salaaman boo xam ne yafiidu, dana bëbb, maanaam bari sotteeku lool, bihaa, ci seen barke, aljadwa, njëriñ, faydul jadwa, lu ne xëj na ci nag. Yal nañ ci Yàlla boole mu nekk jadwa wu zahir ak batin, xis ak maana, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaza allahu cheikha Ibrahima xayran kasiran wafiran. Te na sama pap daan wax, defal ñu ci cër bu law. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Xajaratul Aswad boobu, Yonent bi expliqué na lu taxoon ñu fon ak lu tax ñu war ko fon.
Waaw, moom de wax na ne waa malawul ala dañ am baytul maamuur, moom la malaaka yi di wër di ko jaamoo Yàlla. Yàlla def kaaba gi ci suuf pour ñu nekk malawul asfal. Mu ne xajarul aswad dafay symboliser waxtu woo ñëwee foon ko, laal ko, dafa mel ni yaa ngi jaayante ak Yàlla. Bi Seydina Omar waxee waxam jooju, xam naa ne xeer ga Seydina Ali def na ko bul wax loolu. Dégg naa yonent bi mu ne bés penc képp ku mës a fóon xajarul aswad nga laal ko, daf lay seedeel. Seydina Omar ne Yàlla bu ma dund ci maas koo xam ne Aliyu nekku ca. Aswad ci yi jógee aljanna ñëw suuf la.
Wax nañ ne parce que bàyyi lu mu nettali ci jàngale rek, sooy boo nga nettali ko. Leer gi mu leeroon bi mu ñëwee, daanaka ni mënu koon a xool. Mushrikiine yi ñoo tax Yàlla dindi leer googu, mu nekk leer ak baatin fi mu tax ñëpp daan wër Kaaba. Xam nga, mushrikiine yi dañ daan def yaramu neen, ne seen yére yi nga xam ne dañ ci doon def lu ne duñ ko wëree néegu Yàlla bi. Xool boole màggal ak mooy bu ko defee nag ñi ngay wër ak yaramu neen nag, naan ko labbayka la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak, rek di wër nag.
Léegi man li ma bëgg a laaj kay mooy.
Ñaata mbir la? Man maa ngi woon ci 25.
Ci tawaaf, maanaam tawaafam lan la? Dafay jàng alxuraan wala dafay jàng ay
Nit ñaan, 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 waaye day ñaan. Waaye xam nga bàyyi li muy ñaan, xam nga du ko wax ci kaw. Fi muy jaxroo ñaan mooy Arafat. Te man bi ma ci gën a impressionné mooy suñu aj gu njëkk, sama aj gu njëkk man. Waaw.
Fekk Baye mi ngi ci woon tamit.
Waaw, bàyyi dañ fa dajeeg moom.
Muy ban année?
60.
60, waaw.
Maanaam fa fam war a yem ca jabalu rahmati, foofa la yem. Nit ñi kay ñi ngay wéy, même femme yi dem ba ca kaw, foog noo gën a kawee rek. Waaye xam nga comme yonent fi mu taxawoon, comme dañuy wax ne gëléem la waroon, xam nga nekkutoon ci kaw. Am na fu bàyyi yem ak ñun. Alors ñu nekk fa, jox nañu tuuti, xam naa temps pour ku nekk wax say doléance dëgg di Yàlla. Waaye mu jiite ñu nag laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu lhamdu, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Ñu topp di ko wax, mu koy wax ba jant bi ne makk so, xaw ma ñaata yoon lañ ko wax. Bu jant sooyee rek foofu la Arafaat, ñu daal di wàcc, dellu suñu xayma, dugg suñu oto, jëm Musdalifa.
Bés yooyu doy na waar.
Kenn mësu ko dégg moom, amut fenn moom, parce que buñ eggee Musdalifa day teey rek, day teey rek, di jaar, di jaar, di jaar ba foofee yonent xattu woon rixaal, foofu lay dem ca wetu jàkk ja, nekk fa ba bër set, mu door a dugg otoom. Balaa temps boobu, comme yoon yi bariwul, balaa egg ca jamara ja fekk naaj na, balaa egg Màkka fekk tusbaar na. Léegi nag yoon yi dañoo bari, booy tëf rek di egg. Kon ndax benn waaye nag ko ñu oto bii nit mun naa wàcc defar ataaya ñetti kaas, ñëwaat dugg te fekk duñ bouge, tellement dafa yéexoon. Léegi nag macha allah, oui. Foofa mook ñoom maalam Atiq ak ay kilifa yu bëri yu ajoon, mu nekk ñoom ci masjidu Xayf nag di leen ñuy def muzaakara. Am na yu ci maam Atiq bind, mi ngi sax jaay rasaay. Bi ñuy waaj départ mooy leen fi ngeen di gis nii nag, ñun ñi duggoon bi ci jàkka ji bokk ñoo ñun ñii di génn. Direct bokk ñuy génn, parce que tëjal yi duñu takraar. Fañ tolloo woon foofu wéy na, ñi ngi toll feneen. Waaye xam naa même sax ci explication moderne am nañ un plus, parce que kuy dugg fenn ñu nangu say ñaan, te boobu ñaana ko bàyyi say bàkkaar fekk.